Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, maa ngi sant Serigne Touba, di sant Cheikh Muntaha Bachir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Soxna Mariama Diallo, ginnaaw bi ñu la investir ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo war a dagaan baatu askan wi ci liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, jamono ji lan mooy sa taxawaay yow en tant que candidat boo xam ne investir na ko ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci terrain bi?
Waaw, sama taxawaay mooy dem ci askan bi, seeti ñëpp, waxtaan ak ñëpp, def proximité, dem ci sancaan yi. Waaw, fépp askan nekk rek dem dajeek ñoom, déglu leen d'abord.
Voilà.
Ba pare waxtaan ak ñoom pour ñu jàppale liste Benno Bokk Yaakaar.
Nemmeeku nañ élection yi fi passé yëpp, mu mel ne Benno Bokk Yaakaar doon perdre fii di nga xam ne dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba. Jamono ji ak li nga jotagoon a gis ak li ngeen jotagoon a liggéey, boo seetloo bëri na ay ñoo xam ne ñi ngi woon ci opposition bi, ñëw nañu rangé wu derrière yéen. Loolu lan la leen jox jamono ji bi ngeen di yàngat?
Waa, confiance d'abord ak fierté, parce que tamit ñi ñu ñëw di ñu jàppale, ce ne sont pas n'importe qui, c'est de grosses pointures de l'opposition qui sont venus, ñoo ñëw fekk si ñu di ñu jàppale. Kon loolu dañ ciy am mbégte ak fierté, ba pare jàpp confiance, parce que ñun au sein de Benno sax def nañ tout pour que ñu booster li ñu daan am ci électeur. On a tout fait pour que suñu électorat yokku. Kon ñu mel ni pointure yu opposition bu mel ni docteur Ablaye Niane, bu mel ni sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly, bu mel ni ak keneen ak keneen, mu limee sax damay juum wala ma duma matal. Buñ ñëwee fekk suñu booleeg ñun li ñu liggéey sur le terrain, dañuy am yaakaar bu baax a baax a baax nag, te gëm ne bu soobee Yàlla, au soir du 31 juillet, on va remporter la victoire.
Ñooñu ñëpp jàpp ngeen ne dañ leen di jàppale dëgg-dëgg? Parce que boo xoolee day mel ne dañoo mere fañ nekkoon rek ñëw, day mel ne ñu mere fañ newoon rek ñëw jàppale leen. Ndax au fond de li ngeen jàpp ni yéen ñoom war nañ leen ko liggéeyal, ndax dañ wàcc ci terrain bi def loolu?
Waaw, xam nga politique nag ay contexte la. Politique contexte la. Toujours nit day am lu ko naqari wala ñu investir ku ko neexul wala daal. Politique toujours noonu la, chaque élection day am loolu. Donc ñooñu suñu jëlee décision taxaw wax ne dañuy ànd ak ñun, damay gëm ne lu ñu gëm la te dinañ ko jëfe sur le terrain.
Ñoom boo xoolee seen mbooloo, ndax dañuy dugg ak seen mbooloo wala ñoom dong ñoom ñëw? Parce que boo xoolee ñi leen toppoon élection yi ñu jógee, muy élection départ locale yi passé ak bii, dafa jege lool. Demoon ci nit ñi, waxoon am lu ñu leen waxoon ci Macky Sall, candidat la boo xamante si nii, ak lañ ca tegoon yëpp ci ay tuumaa ki ñaawteef yoo xam ne tegoon nañ ko ci seen liste. Tey bu ñu bëggee wëlbati ko waat, ban image nga jàpp ne ñoom askan wi dañ leen ko xoolee ngir jàppale leen?
Waaw, xam nga ñoom réeroo wuñu ak seen mbooloo, réeroo wuñu ak ñi leen di voteel, parce que defe naa ne ab leader boo jógee ba ne da ngay dugg ci dara dem di jàppale kenn, yow doo jóg yow sa jubbu bopp rek, da ngay consulter sa base, waxtaan ak ñoom ba am seen aval. Ah, man boog, man de bu ma doon leader war a bàyyi dem jàppale keneen, bala maa jël benn décision dinaa dajale li ëpp ci sama base, waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom, laaj leen luñ ci xalaat. Suñ ma joxee aval ma dem. Su ma xamee ne bu ma demee it man dong maay dem, du ko jar, parce que tamit nit ñi dofuñu, ku ñëw yow kese ba élection yi jàll dinañ ko xam. Loolu moo tax ma yaakaar ne ñoo seen mbooloo ñooy ñëw jàppale ñu.
En tant que jigéen fii ci département bu Mbacké, daanaka boo xoolee jigéen ñi ñu fi mujjoon a xam, nga xam ne amoon na yenn tur yi ci fi nga xam ne mooy assemblée nationale ba, boobu léegi déggaatuñ. Daanaka ñi ñu investiroon bi passé xëy na gisuñ leen bu baax a baax ci terrain bi, miinuñ leen lool dëkk bi tamit miinuñ leen bu ñu waxantee dëgg rek. Yow en tant que jigéen, ci sa taxawaay, jàpp nga ni buñ la bu Yàlla dogalee ba ngeen gagné, lan mooy doon sa taxawaay fii ci département bu Mbacké, rawatina sa diggante ak jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci département bi?
Waa, ñi ñu éliroon nag, wax dëgg fa Yàlla, ni nga ko waxee noonu la amee. Wax dëgg Yàlla, nit ñi sentiruñu seen présence au sein de l'hémicycle. Jigéenu Touba tamit, wax dëgg Yàlla, ñi ci ëpp boo leen laaj xamuñu leen sax.
Mais góor ñi moom waa Touba xamoon nañ leen bu baax a baax.
Waa, góor ñi xam nañ leen, mais ci ban anam? Xam nga dem assemblée di xuloo, di génn yenn ñaawteef yi sa gémmiñ, di saaga, loolu day attirer attention. Su ko defee site yëpp teg ko, Loolu moo tax nit ñi xam leen.
Mais loolu tamit yéen seen coalition daanaka ñoom ñëpp a yemoon rek, parce que daanaka ñoom bu ñu daan saaga, yéen it da ngeen doon saaga muy Benno Bokk Yaakaar ci assemblée bi di xeex. Comme ñoom it opposition bi aussi.
Dina fa Dina fa jógee, ñun loolu la ñu bëgg.
Ah mais daaw loolu ngeen fa daaw moom seetlu nañ xeex moom bu fa amee Benno Bokk Yaakaar la ak waa kër Sonko yi ni ñu ko waxee wala opposition bi, saagante xeex bi ci ñaari camp yëpp la woon.
Loolu nag moo assemblée ànd, loolu moom du Sénégal rek la am. Yow journaliste nga, da nga gis ce qui se passe à travers le monde, en Europe, en Russie, partout. Fépp da ngay gis yooyu day am au sein de l'hémicycle. Mais ça ne veut pas dire que ne c'est le propre du Sénégal, non. Waaw, mais nag lu ñu war a changer la quand même.
Jàppoo ne loolu xëy na yeneen dëkk yi du Sénégal, ndax fi valeurs yi ñu am ak culture bu baax bi ñu am, yeneen dëkk yi nga jël exemple ñoom amuñu ko.
War a joxe beneen image. Bokkul, effectivement. Effectivement.
Jàppoo ni ñun war nañoo am beneen méthode bu dul loolu di saaga ak xeex ci assemblée yi.
War nañ am beneen taxawaay. War nañ am beneen taxawaay, ndax comme ni nga ko waxee, fii Sénégal gi dëkku valeur la, dëkku diine la, dëkku ay kilifa la. Am na yoo xam ne ñun exemple lañ ci war a doon, mais waruñu nuroog ñëpp, waruñu yem ak ñëpp. Donc loolu lu war a changer la. Te man de yaakaar naa ne bu ma Yàlla yóbbu woon, dina sama objectif mooy assemblée bu mel noonu moom ñu moytu ko. Sama taxawaay tamit, comme ni nga ma ko laajee, bala ma koo fàtte, fii au niveau de Touba, man moom Yàlla dogal na, xam nga man bii du sama première investiture. Man 2017, président de la République investiroon na ma ci liste bi en tant que titulaire. Boobu Cheikh Abdou moo jiite woon liste bi, Cheikh Abdou Bally, ma topp si moom.
Bien sûr.
Yàlla def ñu dem, amuñu. Mu ñëwaat encore ci mbaaxam ak ci confiance bu mu am ci man ak yaakaar bu mu am ci man, mu dugalaat ma encore. Donc man
Foofu sax foofu dinaa profité sa diggante ak Macky Sall. Mel na ni yow sa investiture ci liste yi, bu ñu di sukkandikoo ci li ñu jotagu noonu for, am na ñoo xam ne xëy na da gisee wuñ ko noonu, waaye day mel ne Macky Sall ci boppam, président Macky Sall ci boppam, moom moo ci teg loxo ngir mu mën a wéy.
Non, da ngaa juum. Man sama investiture, ñëpp ci ànd. Ah, ci li ma gis ak li ma dégg, amul kenn ku bokk Benno Bokk Yaakaar wala APR bi ma bokk bu wala boog jëmul kaw bokk, man yëguma ko te kenn waxuma ko.
Effectivement.
Mais yéen nag ay journaliste na, mën ngeen am, mën na am peut-être ngeen yëg lu ma yëgul wala ngeen dégg lu ma déggul.
Waaw, dañuy am ay écho ak ay info.
Mais Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, man ñi ma jot a waxal yëpp dañ ne ma yow moom moo porté sa candidature. Waaw, loolu moom dégg naa ko moom.
Bien sûr, mooy li ma mooy firndeel li ma la wax que Macky Sall ci président effectivement.
Wax nañ ma ko au niveau de la présidence ak même au niveau local, ñu bari wax nañ ma ne yow sa candidature président Macky Sall moo ko porté. Loolu moom am na. Donc man dans le département yaakaar naa ne ñu bari xam nañ, du ma ne nag ñëpp xam nañ ma moom, mais sama parti moom ak Benno Bokk Yaakaar moom yàgg nañ maa xam, parce que damaa yàgg ak président. 2008 ba léegi maa ngi fi, depuis Dekkal Ngor maa ngi Touba di militer ci parti bi. Xam naa ne bu ma ñëpp xamul it, ñu bari moom xam nañ, te waa APR moom amul kenn kuy taxaw ne xamul madame Ndiaye moom. Sama combat nag combat jigéen ñi la. Waaw, parce que man, comme j'ai l'habitude de le dire, man sage-femme d'État la. Ku ne xam na ne sage-femme amul jotu politique. Soo wàññee Sénégal ba Sénégal daj, sage-femme buy politique boo ne benn ñaar doo ne ñett, amuñu temps wam. Donc man je me suis sacrifiée pour mën a mener ma profession, ma carrière ak politique bi. Donc li tax ma def ko tamit, toujours dama koy wax, dama nekk ci milieu professionnel boo xam ne damay jànkonte jigéen ñi lu bari, ñuy waxtaan ak man lu bari en privé, di am seen soxla yu bari di ma ko diis. Mu am ci yu ma mën a régler ak yu ma mënul régler. Ñu may jooytu lu bari, ma ne lii lenn rek moo mën a tax bu ma mënta régler lépp it mu am une partie bu ma ci régler, mooy ma dem defi politique, mën a dugg bokk fekke lu ñuy cëral, ma laaj seen wàll indil leen ko. Ginnaaw Yàlla loolu moo ma dugal ci politique. Kon man sama combat, combat ñépp la, mais en particulier jigéenu département de Mbacké.
Jeunesse bi aussi am nañ programme bu yaatu ci assemblée nationale. Département bu Mbacké aussi war nañ cee mën a gis seen bopp. Seen programme aussi ci wàllum jeunesse bi, loolu bëggoon nañ koo xam ci bu ngeen demee teewal leen ci assemblée ba.
Looloo tax président de la République, boo xoolee liste bi, ñaata jeune ci nekk, titulaire comme suppléant. Xoola Rokhaya Diouf Daba, c'est une jeune dame, elle est de Mbacké. Xoola ku mel ni Mohamed Cissé, c'est un jeune. Donc et même au niveau national, président boo xoolee investiture yi ren, il a donné une grande part à la jeunesse. Pour lan? Parce que jeunesse bi moo mën a xam les maux de la jeunesse. Jeunesse bi moo xam, moo war a mën a xam les doléances de la jeunesse. Loolu moo tax mu cëral leen cër bi mu leen cëral, te épargné wul fii tamit au niveau local. Yaakaar naa ne les jeunes sont bien représentés. Soo xoolee titulaires yi, soo xoolee kii yi tamit, suppléants yi tamit, ku mel ni Bassirou Diagne, chargé de mission à la présidence, c'est un jeune. Ku mel ni Ami Mbacké Dage, Jeune la. Donc fii moom defe naa ne président fàttewul jeunes yi ci muy def investir.
Bëri na fii nag lu ñuy jàmbat ci ñi nga xam ne xëy na bu ñu amee yenn ndombay tànk nañu meloon ci askan wi bañ koy wut, buñ ko amee loolu dana xaw a wàññeeku bu baax a baax. Souvent loolu dañ koy seetlu ci yéen ñi nga xam ne way politique yéen, moo xam ci pouvoir lañ nekk, moo xam ci opposition lañ nekk. Loolu aussi normalement yéen war ngeen cee war a wut ay saafara.
Politiciens yi dañoo am bon dos rek, politiciens yi dañoo am bon dos rek. Xam nga tamit des fois tamit jafe-jafe day am ci côté boobu. Parce que c'est vrai que buñ bëggee dinañ dem gis nit ñi, waxtaan ak ñoom, laaj leen. Mais tamit boo bëggee liggéey, nga bëgg tout le temps ngay wuyu téléphone tamit dana metti. Ah, dama koy wax nag parce que man fi mu ne actuellement nii rek en tant qu'investi, li may jot ci téléphone ak li may jot ci vocal, du ma mën a sax tontu yëpp, du ma mën a sax déglu yëpp. Loolu nag boo ci boolee bëgg a nekk liggéey di liggéey, bëgg ne ku la woo di nga ko wuyu, ku la vocal di nga ko tontu. Soo ko waxee, boo ko yéenee, amee yéene bi tamit dina jafe pour nga def ko. Xam naa loolu rek mooy indi ñu naan doo leen wooyee doo leen jot, wala boo leen kiyee doo leen nanga. Mais problème bi mooy ku ci def loolu, ëllëg di nga bëggaat. Parce que nag population mën nga leen nax benn yoon de, mais doo leen nax ñaari yoon. Ku ci ñëw dem ci ñoom, dig leen wala nga wax leen lu tax ñu fal la, nga dem fee fàtte leen, ëllëg di nga ñëw fii taxaw doo gis kenn, kenn du la voter. Te loolu xam naa ne politicien benn bëggu ko.
Lan ngay wax militant ak militante yi nga xam ne grâce à yow ñu ngi fas yéene voté li nga xam ne Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké?
Di leen ñaax rek, di leen ñaax rek ne leen nañ wàcc sur le terrain, nañ waxtaan ak nit ñi, nañ ñaax nit ñi pour que ñu mobiliser dem voter. Parce que da ngay ñëw dem ci benn manifestation mu fees dell, macha Allah, nit ñi ñëw. Donc noonu ñuy ñëwee ci manifestation, dama leen di wax bu bés baa benn bés rek la balaa amaat muy 5 ans. Kon nañ teel a jóg, teel a mobiliser, teel a dem voter. Su ko defee, ah, au soir du 31 ñu ñaan Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam mu may ñu ndam.
Jamono ji moom boo doon def analyse, lan nga jàpp ne fan ngeen toll ci département bu Mbacké?
Non, jamono ji la tendance nous est favorable.
Ah bon?
Ah oui.
Kon daal jàpp nañu ngoonu 31 moom benn mooy dégg mooy dégg wiiw.
Loolu laa gëm. Man lool Man loolu laa gëm. Waaw, man loolu laa gëm man. Man de wax dëgg Yàlla loolu laa gëm parce que loolu laa gis, gis naa ne changement mi ngi am ci mentalité yi, changement mi ngi am ci façon ni ñuy engagé woo. Loolu moom gis naa ko, waaw, remarqué naa ko sur le terrain.
Diggante seen ay militants ak président de la République fii ci département bu Mbacké, rawatina biir Touba, lan moo waral, lan nga jàpp ne moo waraloon jafe-jafe yi fi amoon yëpp ba élection yi fi daan jaar daaw ko gagné?
Waaw, jafe-jafe yi mën na, bon, les responsabilités nag sont partagées. Waaw, jafe-jafe yi xaw na ci côté bu nekk la daal. Côté bu nekk, côté responsable locaux yi, côté état bi, mais loolu yëpp ñu ngi koy aplanir. Loolu yëpp ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax.
Kon daal cette fois-ci moom du bokk ak yi fi jaaroon.
Am nañ Waaw, cette fois-ci moom am nañ yaakaar ne dina wuteeg yowoon. Waaw, parce que nag déglu nañ nit ñi, xam nañ seen doléance, xam nañ leen metti. Am na luñ ci saafara, am na lu nekk en voie de réalisation. Lu mel ni yoon yi, boo dégloo démb pose première pierre yi, lu mel ni Baye Fall ga, yoonu Tindoot bi ak yeneen ak yeneen, ñu ngi koy def. Yaakaar naa daal bi yoon ce sera la bonne.
Xam naa pour ñu tàggatoo wala ngay tàggatoo ñi nga xam ñoo doon bàyyi xel.
Waa, di leen gërëm, di leen sant rek. Wax dëgg Yàlla, Touba Info, sama ay dooma fi nekk, sama ay xarit, te seen liggéey rafet na, macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla defal leen lu koy seen jot ci liggéey bi ngeen liggéey, di leen wax en avant, ca kaw ca kanam rek, di leen remercier bu baax a baax a baax.
Sant nañ la, gërëm la, jërëjëf.
Merci beaucoup.